Xalif général di Mouride, Cheikh Mouhamadul Bachir Muntaxa. Yàlla na Yàlla yokk ay wér-gi-yaramam, yokk ay fanam, Yàlla gën ko saxal ci kanamu liggéey bi nga xamante ni mooy liggéeyu Yàlla bu mu jaarale ci loxo Seexul Xadim.
Amiin, amiin. Gis nañ sax barki dem président teewoon na fa ak soxnaam.
Waaw.
Gis tamit mu ànd ak délégation bu am solo ci gouvernement bi, ñoom maître Tine bi yore kàddu gouvernement, ñoom ñëpp ñu ngi woon. Ànd ak président, mu dem fa. Ànd tamit ak jooñ bi nekk wàllu intérieur, dem nemmeeku ji Serigne Mountakha. Waaye également état bi fas yéene tamit waxtaan ak moom jour boobu ci li nga xamante ni moo di liñ ci fas yéene jël ci d'organisation, engagement yi ci ngir ñu am màggal bu mucc ay, rawatina ci nawet bi ñu nekk.
ay engagement Effectivement, beneen bi ci bi gën a kii sax, ñu ngi kontaan di bég ci li nga wax léegi, mooy président dem gi mu fa dem ak ànd ak ñi nga xamante ni ñooy délégation bi mu àndal. Mën naa ni loolu aada la ci réew mi boo xamante ni day dox di dem. Du soppiku. Te lii mooy Sénégal, ndax lii moo téye Sénégal. Projet yi nga xamante ni nag président entamé na ko fa ba tef pose première pierre. Mu jëm ci hôpital. Du doy. Ak ni Touba di yokkoo, ak ni nit ñi di dawee di fa jëm. Yaakaar naa benn hôpital wala ñaari hôpital doyul. Bu ñu mënoon a am hôpital yoo xamante ni niveau, waxuma niveau 4, mais niveau 5 lay doon. Xamante ni day tasaaroo ci biir Touba ak li ko wër. Dana noppal ñi nga xamante ni ñooy liggéeye foofu ak ñi nga xamante ni ñooy sàkku ñu faj leen foofu. Kon beneen bi ci des, di ñaan Yàlla, yéene xam naa président am na ko, mooy wàllu ndox mi. Ñu xool ba bu tawatee, nit ñi dootuñu jàmbat. Xalangu nag dajul suuf. Waaye nag ñu ñuy demee ndànk-ndànk, Yàlla mën na dogal ñu dem ak wóor na ma participation taalibe yi ni seen njaboot, njabootu Seex Muntaxa, muy taalibe yi Seexul Xadim yépp tey, wala jullit ñëpp sax d'une manière générale, am nañu yéene yi tey ku ci yoroon milliards yu mën a assurer assainissement bu Touba, dana ko ci def.
Dëgg la.
Dama koy commencer ci yow mii ma jàkkaar lool. Bu wóor na ma ni sa xol am na lu ëpp loolu, sa ngëm-ngëm jeex ci tàkk am na ci lu ëpp loolu.
Ay milliards def ko ci màggal.
De même que keneen ku mu mënti doon. Kon loolu, état war na cee jóg bu ci jógee, war na cee jóg bu ci jógul, te njort nañ ni ni mu la xañee jàmm, parce que yaay état, maay état, Jomaay mooy état, noonu la xañee jàmm président de la République du Sénégal. Bu sañoon, balaa muy def ay mandaam ba fiy jógee, danañ ni kat mandaam bii kat assainissement wu Touba bu wiccee ndox sax, balaa simili dana wow koŋ, wala boog tiwo yi danañ ko yóbbu évacuer ko feneen foo xamante ni. Beneen bi ci des, di ñaan Yàlla, maa ngi koy faral di dégg, xaw ma am na wala amul, yenn njaboot yi di ko déplorer, mooy kër xalifa bi. Waxuma kër mag moom de, am na kër mag moom, am kër xalifa, maanaam am na kër Seexul Xadim, mais kër xalifa bi sëñ Muntaxa dafa mel ni ci buntu kër ga ba ngay yéeg ci tali bi amul goudron. Waaye ñu ngi sant di ñaan tamit ku ci mel ne ay ñoom Déthié Fall, bu ñu mënee dégg sama kàddu. Loola daal lu ñu mën a def ci côté président ak gouvernement bi ak son premier ministre ak état, nu ñu koy tuddee ti ministre yi ko ŋànk yépp, ñu fexe daal ba loolu yembu, ba nga xamante ni bu sëriñ bi di génnati day doon loo xamante ni oto yi buñ ci yéegee rek daanaka dañuy ñëw ci fi nga xamante ni fa lay recevoir njaboot yi, fa lay recevoir umma islamique bi yëpp. Yal nañu Yàlla mottilu. May profité nag ne am na yàqkat, fii laa koy waxe, bu jógoon naan waaw imaam Khalifa, loolu maa la ko ñaan. Ne waaw imaam Khalifa bi muy tàqalikoo Idrissa Seck, Idrissa Seck dafa dem nekk murit, moo tax imaam Khalifa bàyyi ko.
Ku wax loolu?
Dof boobu rek, du ma tudd turam sax, buñ ko may bës di ko tudd, ma nga bokk ca Pastef, wax na ko mu tasaaroo, waaye waxi yàqkat la, waxi ku jubul la, waxi kuy tëral ay pexe pour jaxase ay nit. Man am naa leneen lu nekk sama bopp lu dul di wax yoo xamante ni day nuru leneen, wala may jëf yoo xamante ni day nuru leneen. Sama bàyyi Idrissa Seck jiitu na fuuf ba Idrissa Seck di dem di jàpp boppam ne taalibe sëñ Moussa Nawel la. Kooku mu leer ci nopp nit ñi ak bëtu nit ñi. Am na loo xamante ni du jàll, ndax foo waxee ñu teggi loola nga wax. Te jamono yooyu sax moom daf maa xamul bay xam, ndax dama xamuma woon jamono yooyu, ah, xamante wuñu. Yàlla mi ñu tiim sedd na ko.
Ànd ak Barthélémy Dias mi du jullit kay, kon kay waruñu wax loolu ci yow.
Jërëjëf, foofu laa doon jëm sax.
Foofu laa doon dagge. Xam nga dañuy faral di wax di wax, ma ni leen ni ñu koy tuddee ti Serigne Babacar Sy moo waxoon ne Senghor téyel naa la sa cummikaay. Serigne Fallou ne Senghor neel seng ba ca kaw. Waaw, Senghor du jullit. Man ma xëy na Barthélemy, commune maire moo Sacré-Cœur deux mandats, xëy na Barthélemy mairie de Dakar dañ fay ànd te ñoo fay ànd dugg. Yàlla dimbale ma ci kàddu googu ma yëkkati, Yàlla ne ànd naa ci te loolu dana am, Yàlla amal ko. Waaw, ngay wëlbati ko naan samay moroomi jullit, samay nawlay jullit ñu mag ma ci, ñenn ñi nekk ci samay maamaati maam, ñenn ñi nekk ci samay baay, ngay taxaw pour tilimal deru doomu aadama boo xamante ni mosuta jihanteeg yow wala muy waxanteeg yow luy nuroog luy jaxase ay këru diine. Donc soo waxee loolu, nit ñi am xel dañuy jàpp ne yow dañ lay considérer bërki démb bi nga fi doon saaga Ousmane Sonko, bërki démb bi nga fi doon saaga Malick Ndiaye, bërki démb bi nga leen di caricaturer ak lu nekk nga wax leen ko. Te fii la ko waxee, fii ci seen Seneweb bi, fii la ko tuubee.
Sénégal 7.
Sénégal 7, autant pour moi. Ba mu waxee toj tojam, yéen a ko ubbil buntu mu ñëw fii ànd ak benn mbokkam di tuub si. Tase ma tase mbokkam fii, ñu ànd ja, mu ne ma jàppale ko parce que day tërëf ci wax. Waaw, ay mbokkam ne ma day tërëf ci wax, xamul waxin, kàddoom du ko yar, lu ñëw ci xel mi rek da ko naan fes mu egg. Donc dem ba foofu muy wax lu mel noonu ci ay vidéo.
Imaam Nag temps yi moom, même budul point boobu rek, xale yi temps yi may ñu la dara ci réseaux sociaux.
Vidéo, waaw, mais c'est normal.
Sa écart bi nga defoon ci seen conférence de presse bi sax, gis naa xale di la vaar tamit ci kàddu yi nga yëkkati woon ci Ndiaga Seck.
Waaw, loolu moom par conviction bu ma am ci gëm ay kilifa pend, ay kilifa dañ ma woo ne ma ñun dañ lay seetaan, dañ lay bégee, dañ lay déglu, dañ lay bàyyi xel. Moo boobu nga wax moo bu diis la, rafetul, mais dama ko nangu. Dama ko nangu. Du ay affaire modestie wala leneen. Nit bu juumee day nangu ne juum na. Nit day toll foo xamante ni day dem ba presque doo mën a contrôler sa bopp. Waaye boo ko weesoo ba xam ni juum nga, da ngay dellu ca la Laxdar yu waxoon rek. Condition tuub mooy nga regretter li weesu, xalaat ak ñaan Yàlla ni dootoo ca dellu. Surutu tawba an nadamu ala ma faat wa niyat alla yahuda ila zanbi fi ma baqi min umrihi. Kon à travers émission bi nga xamante ne dama koy daan def ak Bachir, tey ma ñëw def ko ak yow, mu nekk loo xamante ni tawarkal li fi dox ci diggante bi muy présentation suñu mouvement. Kàddu googu gi di génn ci, képp ku ko dégg mu neex la mu naqari la, maa ngi jéggalu kàddu googu di ko retiré waat.
Macha Allah.
Di ñaan Yàlla ni Yàlla bu ñu Yàlla nattooti ñuy dem ba egg foo xamante ni kàddu googu dana génn, parce que kilifa gi nga xamante ni ñun moom lañ nekk ci wetam, biir na ma ni bu déggee kàddu googu dana am du ko bett ci man.
VAR bi ñu lay VAR ci propos.